Te boobu dañu boole ñaar ñu daanoogul. Batista 2 daanoogul, moom daanoogul, ñu boole leen fale, am ku dem am ku xaar. Batista nax ko, daan ko.
Dafa jël combat bi, ma ne ko bul jël combat bi, ki moo la ëpp doole. Mi ne ma noo seen waa dëkk la ak fu muy liggéey combat de mi ne ma père, combat bi kii maa ko ëpp doole. Ma ne combat soog mi ni seen waa dëkk idaali fu muy liggéey, booy bi foofu lay.
Pak Lambaay.
Pàkku Lambaay. Kon coow li dafa bëri ay kërti kërti. Ma ne ko Étoile, da nga am avenir si làmb. Mi ngi may déglu nag. Ma ne ko combat bi, booy bi moo la ëpp doole, doole dafa nëbbuta ngaakale ni muy taxawee nii, dafay ngaaka ngaakul si biir làmb ji, moo la ëpp doole. Bien dire que entraîné nga, mais munu goo ko jot, xaaral ba si kanam. Mi ne ma noo mag kii dama koy daan.
Ren jëlagum na six tournois ren. Batista 2 ren jëlagum na six tournois.
Carrément. Mais xam nga mbër bu demee ba jël décision boppam, da nga koy bàyyi. Foofu laa ko bàyyee nag, décision boppam moo ko jëlal boppam. Mais Yàlla xam ne tere naa ko combat bi, mais bii dina si yeewu, parce que nit booy ànd ak moom tamit, léeg-léeg bu jëlee décision boppam, boo ko teree ñaari yoon mu bañ, bul forcer. Boo ko forcer Xale la, leneen mën na si am.
Xale la.
Comme te jël na décision boppam, dama koy bàyyi mu tenter sansam. Waaw, mais nag jàmbaar la, ma koy ñaanal Yàlla.
Kenn waxatu ko, jàmbaar la, kenn waxatu ko.
Koy ñaanal Yàlla beneen yoon bu amaatee combat, yan na ko Yàlla may ndam.
Damay dellusiwaat ci Birahim Junior. Bëree na stade Ndiarème, grand combat, premier grand combat digganteem ak Mobile, Mobile 1 bu Grand Yoff, Mobile 1, Mobile 2 ki mu tuddee boppam, kooku la Birahim bëree le grand combat fële au stade Ndiarème. Mais Mobile moo nekkoon favori, Birahim ñëw daan ko. Mu jóge ci dugg ci tournoi Moustapha Gueye bi, am nu mu demee. Premier grand combat Bébé Julde, ñu jox ko Birahim. Bébé Julde taxaw ci huit combats, huit victoire, kenn mënu koo yëngal, boole mën a bëre, am doole, gëm làmb, ñu boole ko ak Birahim. Premier grand combat Bébé Julde, Birahim freiné ko. Première défaite Bébé Julde bi, Birahim Junior moo ko infligé. Mais ba mu ci jógee après, on n'a rien compris, parce que boobu Birahim nekk na ci lancé boo xam ne waroon na ñëw rek rek bokk par la force. Parce que man, c'est un gosse que je connais bien, ndeysaan. Papaam aussi sama waay la, papaam moom mooy tapissier bi, n'est-ce pas? Papaam sama waay la, ku bëgg làmb. Mais Birahim Junior ba mu demee bañ ne instant bi day bokk par force, boobu la jékki-jékki delluwaat ginnaaw. Nu mu demee?
Waaw, xam nga Birahim contre Kangam lañ ma ko indil, Kangam.
Daan le Kangam de Kër Massar.
Kangam de Kër Massar.
Boobu Kangam mësul daanu. Pour te dire que ne Birahim dafa yéeme. Birahim buñ ne tey mu dee, bu demee day def différence, parce que Kangam ba mu taxawee kenn mënu ko yëngal, Birahim Junior moo ko daan. Bébé Julde taxaw, kenn mënu ko daan, Birahim Junior moo ko daan. Mais on ne comprend pas lu waral encore mu.
Waaw, dafa am loo xam dafa am di nga moo tax may ñëw si côté entraînement. Birahim bu fexee ba jël décision pour entraîner, du arrêté entraînement, du day nangu loo ko teg da koy jël. Te Yàlla rek tax may wax, bu jëlee décision entraîner, loo ko teg da koy entraîner. Contre Kangam boobu day soog a ñëw si man, day soog a ñëw si man boobu.
Mi ngi jóge Dóor waar.
Boobu mi ngi jóge Dóor waar ñëw si man. Maa ngi moom ñoo doon liggéey, dañoo liggéey liggéey yu métti, liggéey ko Renaissance. Fii lañ daan téye daw ba Wakaam Renaissance. Boo ko waxee dina la ko wax. Maa ngi moom waa fii.
Fi ngeen di jógee daw ba Wakaam.
Ba Renaissance.
Daw daw ba Wakaam.
Daw ba Wakaam, boo ko waxee dala naan dëgg la.
Magum wàññil nag, wàññil, wàññil nag, daw fii ba Wakaam mooy lan?
Non, moom boo ko waxee.
Daw fii ba Wakaam.
Waaw, moom boo ko non, moom boo ko waxee dina la expliquer lu bari. Maa ngi moom dañ leen entraîner normal, yéeg Renaissance entraîner. Boobu dafa wow koŋ, moo tax ba mu tegee Kàngam si pooj bi.
Mbot mi.
Mbot mi.
Mbot mi.
Da kale na ko si kaw.
Te Kàngam du koo teqi ak Kàngam ni mu amee doole. Kàngam dafa teq sa waay, sa waay fii la ko teg yóbbu.
Nee nañ ma Kàngam day takk, day takk, day taxa caxabal. Ma ne ko benn affaire moo am, arbitre dama ko conseillé na ko bu arbitre ne prip dóor ko. Boobu dañu entraîné, bu arbitre ne prip dóor ko, fexeel touché ko. Boobu dañoo liggéey gauche bi di nga ba mu ko blessé dafa nàcc, mu dem si ardo. Ma woo Birahim bu mu ñëw, ma ne kii bu ñëwee day yooru, day jeexal bëri bi, xeexatul. Waaye bu dawee ba ñëw, ma ne ko sa wet, jox ko wet wi, bu dawee day ñëw dal sa wet.
Birahim moo ko sexal wet gi.
Ma ne ko takk bi lay indi, ma ne ko takk boobu liggéey nañ ko, laaj ko. Ma ne ko takk boobu tànk gi dafa dis, ma ne ko day ñëw, da ko tàngam at bi dafa sifflé waat rek, kàngam daw ñëw rek dal si wet wi. Pour moom jekku na Birahim. Gisoo ñoom ñaar dañoo nekk si ta su laa jug dem sama yoon xam ni.
Mais Kàngam daanaan la.
Kenn du Kàngam.
Kenn du Kàngam, ndaanaan la, mais tamit sama boy jour boobu ndaanaan la.
Non, Birahim dafa daan Kàngam, loxo dar gémmiñ. Ñu ne comment ça se fait, lii nu mu mën a nekkee, tellement que mbot mi dafa rëy.
Waaw, ba pare ndeysaan war na jàppale papa ji. Papa ji ku bëgg a làmb la. Papa
Man nga koy wax papa.
Papa ji day sonn si làmb, lu ñu fay Birahim mu def lu ëpp si loolu si Birahim, ndax bëgg a booy bi. Kon booy mag dama koy ñaanal Yàlla waaye.
Papa mooy fay photo.
Waaw, yan na teral papa ji, te papa bu supporter numéro 1 mooy papa ji. Dama koy ñaanal yan na teral papa ji si làmb. Ba ko jógee tamit ñu jox ko Filikis Matar Ndiaye, yàq combat bi, dem jox ko kii Ndiak magicien.
Au stade Demba Diop la woon.
Waaw, Ndiak, man xaw ma si Ndiak.
Mais Ndiak def na fi dara.
Man xaw ma ko. Yàlla moo ma tim.
Ndiak bu Mansour Mbaye bi nekk ci ñoom Petit Niang, ñoom.
Combat boobu dafa am yu bari yu si laxasu. Man laaj ko Birahim, boo ko waxee man nag dama ko ne yow combat bi ñu dañoo damaa xuloog Matar Ndiaye si combat boobu mu yàq Félix. Dama si xuloog moom mooy Ndiak magicien. Xam nga entraîneur bi lay jege moom moo xam yow ki nga war a bëreel. Ñu dem jox ko Ndiak, ah Ndiak dem jàpp téere ba sa tànk ba sax la jàpp. Xam nga mbëru xelu mag la ko jaay boobu, Birahim xale la. Waaw, mu ñàkk combat bi. Mu ñëwaat ñu joxaat ma ko, ma jël Bébé Julle. Ñu jël Bébé Julle, ba ñu jëlee Bébé Julle ñu entraîné waat ko entraînement bi ñu teloon.
Ñëpp ne tey nga dee, ñëpp ne fan ngay jaar bawol bawol bi.
Ma ne leen baax na, incha Allah bu neexee Yàlla Kàngam dinañ ko daan, Bébé Julle dinañ ko daan. Tableau boobu mu ko tegal dañ si doon liggéey maa ngi moom. Boobu dañ ma bàyyi ak Birahim. Mais après tamit bu amaatee combat nga gisaat yeneen entraîneur, ay yeneen nit, da ngay dem bu man xam nga man maa nekk nit koo xamante ni man da nga may bàyyi ak nit ki rek ma liggéey ko. Mais ñetti entraîneur ku nekk indi sa technique, mbër ma day réer. Mais mbëri ñoo xamul loolu.
Conseil bu bari, mbër mi day.
Conseil ñoo bari, conseil ñoo bari. Ku nekk nga bëgg ko déglu, ku nekk nga te gars yi bu naqaree ñu daw, ah bu naqaree ñu daw balak sa mbër. Ah bu commencé neex ñoom ñëpp ñu ñëw, ku nekk bëgg a wax ak mbër mi. Léeg-léeg mbër bi day am complexe sax, waay waay bëgg a déglu ñëpp bañ kenn mer. Loolu mooy indi problème. Mais sax de passage caatu Bambey, billaay wallaay, bu mosaan di bëre sax mi ne ma bu ñu ñëwee di ko conseil mi ne bàyyi leen mag sama coach, billaay wallaay loolu lay wax, bàyyi leen mag sama coach, yan na ko Waaw, yan na ko Yàlla yërëm.
Yàlla yërëm. Yàlla na suuf oyof ci.
Waaw, yan na ko Yàlla yërëm, Yàlla oyof suuf si kawam.
Magum, c'est comme j'ai l'habitude de dire sama gars yi, gis nga ñaari nitu làmb fu ñu dajee, bu ñu waxtaanoon 2 heures de temps duñu pare. Yow affaire yi dañ koy dagg-daggee parce que tey fii laa ñëw atelier, dinaa waajal. Kañ nga war a reprendre?
Waaw, entraînement actuellement nii dama yor ay liggéey nag, wax dëgg Yàlla ba léegi sax régularisé gu ma. Booy fi mu ne ñu may xaar sax pour licence pour dem mbapat, waaye ma amul jot te léegi.
Pour raffler à écrit.
Affilié waat ak sama yenn booy staff bi ñu bari dañoo kii Moussa ngi nii daa jàpp. Yaa ngi dégg, te léegi fi ñu do tuxal CNG boobu, CNG bi fii la, xam nga stade baa ngi ni. Dama naa Moussa xaar ba ma ñëw rek, bu ma xaaree rek ma dem dugg CNG lijjanti affaire yi ñëwaat. Mais fañ ko toxal, wax dëgg Yàlla nii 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 nii, ah yéen nañ Yàlla baal de, waaye amaguma jot quoi. Waaw.
Xam naa ne bés boo leen recommencé entraînement collectif bi écurie ba ñàkk un jour tamit ma déplacé wu ñëw seet si, mais jour boobu du Magum laay seet si, école de lutte Boy Gandiol laay seet si. Waaw, moo taxit tey moom waxtaan bi fii lañ koy yemalee rek ba beneen yoon. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi Seydina, maa ngi lay remercier, di nuyu sama copain bi, sama chef bi Kalidou Camara, di nuyu sama boy bi Moussa Kanté, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko soxna su baax waaye waaw soxna su baax si barke Seydina Mouhamed. Waaye di nuyu waa atelier bi yëpp, booy yëpp fii, xam nga waa vraiment, waaye fii atelier bi daara la, armée la, kenn amul booy, kenn amul problème. Waaw, ñoom ñëpp a baax, billaay wallaay. Ba ñëw bu ñu xiimee atelier ataay sax, bu ma léeg-léeg bu ma raar nekk si affaire làmba sax, dañ may wër di ma woo téléphone, wër naa mag foo ne affaire yooyu, xam nga rek man leen si affaire làmb, ñu ne ma jàppaleel booy yu ma jàppale la ñu wax dëgg Yàlla, booy yu baax. Waa di nuyu nag ñëpp, di nuyu waa axlu làmb, waa di ñaan nag Yàlla, yan na Yàlla defar làmb ji. Waaw, di ko ñaan Yàlla, yow tam yan na la Yàlla jàppale. Waaye di nuyu Sénégal yëpp, waaw di def Sénégal yan na fi Yàlla def jàmm si barke Seydina Mouhamed. Waaw, jaajëf.
Rafet na parole de Magou Mbaye, coach principal de l'école de lutte Boy Gandiol. Tey ñoo ngi woon fii ci Parcelle unité 25, ñëwoon seet si Magou Mbaye, coach principal de l'école de lutte Boy Gandiol. Moom laa ñëwoon seet si tey, si ak moom waxtaan. Di leen wax dis que ne sama gars yi, xàmmee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax, parce que mi ngi bay ba mi ngi bay waaram ci làmb ji, mi ngi liggéey liggéey bu am solo ak booy yi.
Nekk ci entraînement yi du matin au soir, matin tin day yeewu ànd ak booy yi entraînement, ngoon gi mu quitté liggéeyam dem école encore nekk booy ci entraînement. Di leen wax que ne xamee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax. Comme j'ai l'habitude de le dire, bëggatuma mu dugg ci làmb ji ñu naan kii kàlla, mais bu duggatee ci làmb ji nañ ne coach Magou Mbaye mi ngi nële, mi ngi liggéey lu am solo. Di leen jox dig daje ba beneen yoon rek. Ziar ziaraat, jaa ngeen jëf sama gars yi.